Dañuy waxtaan ci Covid bi. Covid 19 nekk bokk ci loo xamante ni am na recul bu bëri ci lu mu àndil ñu mu àndil lu ñu àndil tey. Ndekete ci Covid bi, nu mu tudd, Abdoulaye Diouf Sarr ak Marie Khémesse dañu doon yokku limu ñu Covid, dañ ko doon yokk. Yaa ngi dégg, jaxase carte yi ba defaale ci benn détournement laa mën a wax ci sama xalaat bu gàtt. Sëriñ ñi joxe, ñu tëj jàkka yi, tëj Magal Tuubaa sax, sëñ Muntaxa moom interdit, ñu interdit gàmmu ci waawoon, def lépp loo xamante ni na ñu nangul leen ko nag. Ba pare ngeen confiné ñu ak dëkk bi nu mu méttee, te confinement bi sax dañ koo xeex ba ngeen teggil ñu ko. Ana mère bi? Mu ngi ci jàmm. Waaw, mu ngi ci jàmm bu baax. Ngeen teggil ñu ko, yaa ngi comprendre? Ñu xeex loolu, xeex loolu, xeex loolu. Covid 19, ñu bëri, ñu bëri dañ cee perte seen emploi. Dama koy wax, ñu bëri dañ cee perte seen emploi, ñu bëri seen entreprise tëj na ndax Covid 19. Donte nag am na ñu ci amoon xaalis, jaaykatu masque yeeg, ñu jaaykatu gel yu ñu doon def seen suñu loxo yi. Maanaam nuñ ko jëlee woon au sérieux, parce que yéen ngeen ko jëloon au sérieux, ñun ñu jëloon ko suñu parce que xamoon nañ suñu santé moo nekkoon en jeu. Weddiw ñu Covid 19 amul, mais li ngeen ci boole moo ci bokkul. Man, j'ai reçu benn financement ci benn ONG de la place. Man ak samay naataango, entre samay frère. Ah, loo ma jox xaalis baatarel sama xarit bi, woowaguma ko sax, dinaa ko woo. Ah Zal, yow xaaral ma pare fii ma wax la. Yow damaa seetlu si yow benn affaire rek may fiire man. Xaaral ma pare live, bul wax ne damay live, addunaa mooy seetaan. Xaw ma loo may fiiree. Demal, demal, demal la yéen xar yi, demal. Dinaa ko wax suba. Tey dañuy réunion, tey dañuy réunion. Dégg ngeen, entreprise de la place ñu financé ñu, ñu ciy liggéey 2 mois ba pare ñu jëloon prêt. Sànq rek maa ngi ci waxtaan, ñu jëloon prêt PAMECAS, la grande prêt encore. Je te love. Moi, dès mon passage au Sénégal, je serai à Tamba, au quartier Plateau, au quartier Plateau pour ma part. Waaye incha Allah amul problème, man Plateau laay fréquenté. Bu yëngoor Njaay nañu waxtaan ci affaire Covid bi. Ñu leb PAMECAS, yaakaar ni l'entreprise dina dem, dinañu andi lu bari. Joxoo leen ñu liggéey, ñun ñoo ko lijjanti. Ñu dem, Covid bi andi, parce que ñun ci wàllum programme événementiel la ñuy yëngu. Dara amatul activité événementielle parce que dañoo tajo woon, dañoo tere woon daje ci ay mbooloo. Déglu leen li ma leen wax ne dañoo tere woon daje ci ay mbooloo. Boo ñëwee nag suñu entreprise bi ñuy liggéeyee, xala ñu dem daw dem wuti ay kii, nu mu tudd, bidon 20 litres yi, bënn si def ci robinet, kenn du dugg ci biir ci fi ñuy liggéeyee te raxasoo sa loxo. Ñu jëloon ko au sérieux, mais l'entreprise doxul parce que ci événementiel lañ doon liggéey. Événement amatul, événement amatul. Liñ doon fayee loyer sax amuñu ko. Déglu leen baax li ma, li ñu doon fayee loyer dañ ko doon cotiser. Finalement ñuy dem di dem fa lañu fa la suñu bërëbu liggéeykaay deewee. Loolu bokk na ci lu ñu daaneel. PAMECAS, li ñu leen doon fayee mooy suñu xaalis lañ doon jël di leen ko fay. Yéen ngeen taxaw di yokk ay lim yoo xamante ni xam ngeen ni lii carrément amut. Ngeen war a dee, war ko war ngeen war a dee, parce que ñëppay dee. Ah, ñun ñëppay dee. Ngeen war a dee, ngeen war a jànkonteel, jàkkaarloo ak Yàlla. Lan ngeen koy wax? Ndax lan? Xaalisu àdduna. Ngeen perteloo nit ñi seen temps bi ñu doon jël si biir nekk di dóor nit ñi ay pas, di leen di dóor, di leen di kaj, di leen def lu nekk. 20 heures bu la fekkee ci mbedd yi mooy dee nga. Weeru koor, nit ñi woo Tamba fait excessivement chaud, Tamba fait excessivement chaud laay wax. Nga tëj ñu ci biir néegi, kenn mënul génn. Soo amul connexion dee nga, ndax lépp ci internet bi nga ko doon defee. Ndey Koddu si seen jiba noo def? Ndey Koddu, ça va? Lépp ci internet bi lañ ko doon defee. Lido dañ ko doon lido à distance lañ doon def pour mun a divertir. Yéen ngeen taxaw, sëñ Muntaxa jox leen xawma ñaata Wax leen ma, rappelé leen ma Sëñ Mountakha lu mu joxe. Ku nekk ab tuut lu mu am andi, ku nekk li mu am, dem nga ci gouverneur wala nga dem nga ci hôpital yi, def ko ay don ngir jàppale ko Sénégal. Au niveau du diaspora, ñu joxe ñaata ci xaalis, ngeen ñëw ngeen lekk xaalis boobu noonu. Te xaalis boobu xajoon na feneen, ndax Sénégal toujours boo leen xëyee am na région buy jooy, am na région bu nekk am na lu ci manqué, ndaw yi amuñu liggéey. Ngeen jël xaalis bi bafoué ko, restreindre ko seen biir, ngeen teg ko fan. Ñun l'entreprise na marché ci Covid bi laa commencé woon jaay kol. Après Covid juste bi ma demee ba xamatuma li may def, laa dugg ci saabu yi. 200 millions la Sëñ Mountakha joxe. Ci 200 millions yooyu noonu ngeen jël ko def ci lu leen neex wala wax ay résultats yoo xamante ni du dëgg, waaye defoo leen ko, seen bopp ngeen ko def, seen bopp ngeen ko def. Sénégal kañ la ñuy sérieux? Kañ ngeen di sérieux? Kañ ngeen di sérieux ba jox nit ñi seen àq ak seen yelleef? Nit ñi bëri perte seen liggéey, perte ci seen liggéey ba jënd jamono tey. Am na ñoo xam ne tey les hôtels, du ma ne hôtels yi sax, hôtels yi si lañ bokk, touristes yi tey nga xam ne tey maa ngi yëngatu ci dans le domaine touristes yi. Après finalement am ñëwatuñu, hôtels yi recevoir tuñu ay touristes, hôtels yi doxatul, touristes yi ñëwatul, économiquement ñu am benn faiblesse boo xamante ni waxuñu Covid 19 amul, mais dañ cee jëloon au sérieux, yaakaaroon ni lu rëy la. Nekk na yéen yéen nit ñuy joggi, yéen nit ñuy joggi pour mun a am dara si ñun, pour mun a am dara si ñun. Rapport bi génnee wax lépp, ndax xam ngeen ne di ngeen nekkoon, nekkoo leen si dëgg, nekkoo leen si yoon. Kañ lay jeex loolu? Kañ ngeen di am sunu yërmande ba wax ñu dëgg? Am na ñoo xamante ni seeni entreprise dañ leen toogloo woon parce que amuñu woon lu ñu leen di fayee. Covid bi ñëw na bafoué lépp. Mu yore jàll, mu nekkoon corona business. Yore were naa la trop yow, après dinañ jëlante. Mu nekkoon corona business la nekkoon, comme ni nga ko waxee. Ñu amoon suñu ñaar dërëm ñun nga pas xam nga parti Pastef, ñun yoruñu, waaye amoon nañ suñu yërmande. Lu ñu amoon dem nañ ko joxe gouverneur wala dem nañ ko maye ci hôpital yi wala jox nañ président. Dañ waxante dëgg nag. Léegi yéen suñu af tuuti boo xamante ni dajale nañ ko, ngeen jël ko def ko seen poche. Jeunes yi dañoo désespéré. Bien sûr, je vous écoute depuis Bignona. Vraiment, vous faites une fierté de tout un peuple. Merci beaucoup, Mohamed Diédhiou. Kañ ngeen di arrêté? Kañ ngeen di am sunu yërmande? Ñun seeni askan bañuñu leen, dañoo bëgg réew mi, moo tax ñu bëgg ngeen teg mbir mi ci yoon. Ku la muñal nag ñaata at, bu la benn at desalee mun nañ la ko muñal, mais nag trop c'est trop. Il faut ñu wane ni que ni trop c'est trop. Du ñun toog rek di leen seetaan. Moo tax président Ousmane Sonko, sama papa musul woon gëm Covid. Toujours boo leen dégg am na benn discours bu mu la wax ci Covid, ci affaire piqûre, ne man de piqûre ma, te bu ma wax kenn bu mu piqûre, du ma wax kenn mu piqûre. Dama leen andi archive yooyu noonu. Gëmul woon Covid wala gëmu ko woon à 100 %. Gëmu ko woon. Sonko gëmul woon Covid à 100 %. Toujours da ci doon am ay lënt-lënt, mel ni da koo xamoon. Lépp lu mu wax rek am na fi mu ko teg. Dem leen andi archive yi. Kañ lañuy dëkk ci ay caaxaan, ci ay waxu? Mais loo gis nag ci bopp bi la, parce que bu ñu amoon président boo xamante ni yërëm nañu, parce que yërmande mooy njëkk. Boo yërëmul sa askan, doo mën a def yenn yi. Tant que dellu si waatal xelam am yërmande. Yërmande nag kenn du ko tricher. Li ngay dund la au fond de toi, li ngay dund la au fond de toi nga wone ko. Yërmande boobu ngay am si ñun, ñu nit yërmande boobu la ñuy am si ñun, ba tax ni boo ñu woowee ñu daw dem. Lu tax Ousmane Sonko bu ñu woowee ñu paasal suñu bopp dem? Lu tax bu ñu waxee def leen ñu def? C'est parce que un dafa jiital yërmande ba pare, dafa ñëw jox suñu gët ne wax leen, maa ngi leen di déglu, te dafay bàyyi xel nit. Moom nag li ko neex lay def, duñu bàyyi xel. Ku wax mu jël la tëj la ci kaso bi. Léegi nag ñoom ñi nga xam ni doon nañ def corona business boobu noonu, nañ leen woo ñu leeral xaalis bi fu mu jóge.
Gis nga ki lay jox nga ki lay nappal ñëw di la jox na la jàngal ni ñuy nappee. Loolu moo am solo. Ñoom nag erreur boobu la ñuy def. Ñun suñu koñ fan yi ñu ngi distribuer ay saaku ceeb parce que Macky Sall sera là, da leen jéem a neexal di joxe ay tissus pour ñu dem teeru Macky Sall. Instant bi sa Tamba mi ngi rafet, ñu ngi changer visage yu Tambacounda. Pourquoi pas bàyyi woo leen ko ni Macky Sall bu gisee mu ñëwee mu xam ne yéen defoo leen fi dara, waaye moom it defu fi dara. Te pourtant toujours bu élection ñëwee ngeen jiital ko de moom la. Nangoo leen ko wax dëgg. Instant bi ngeen ni changer visage yu Tamba, tricherie la. Bu demee ñu nekkaat ci guuta. Tey laa xam ne ci arrivée du président Macky Sall que tali mun nañ ko defar ci 2 fan. Tali mun nañ ko defar ci 2 fan. Tali yoo xamante ni depuis bi ñu nekkee xale la yàqu, waaye dëba daaxee nañ ko defar. Dina yàgg wala du yàgg, mais gëm naa ne kon tali mun nañ ko defar 2 fan ci nu mu yàquwee woon. Parce que Macky Sall dafay ñëw, parce que président de la République dafay ñëw, ngeen peinture di def. Kon liggéey tricherie yi ngeen di def. Covid bi nag, Covid bi ñun lu ñu def def nañ ko, mais yéen ñi nga xam ne yéen a doon dóore, yéen ñi nga xam ne ku takkul masque boo demee lijjanti soxla, boo takkul masque ñu génnee la foofu noonu. Koo xamante ni ku deful gel ñu def la naka sul wala ñu wax la ay wax yi tëgg nit ñoo xamante ni perte nañ ci seen liggéey. Yéen yéen a jël responsabilité, moo xam ci àdduna wala ci alaaxira la. Bu boo leen dewee, borom bi subhanahu wa taala dina leen laajte li ngeen yore, nan ngeen ko jiitee woon, nan ngeen ko jiitee woon. Nañuy arrêté te dañuy def fulla. Affaire bi dafa métti de, parce que ñun on a perdu notre entreprise ci Covid 19. Sànq maa ngi koy expliquer sama xarit, mu ne ma Covid bokk na ci lu ñu gën a daaneel. Ma ne ko ci lu ñu daaneel amul ci lu ñu gën a njëkk gën a daaneel, ci lu ñu daaneel. Parce que Covid 19 ñun dañ ko jëloon au sérieux. Cas yi di dem affaire, finalement ñun ñoo fipp pour ngeen arrêté. 78 240 43 60, xaar ma bindal leen ko. 78 240 43 60. Nii ngeen di may wax di ma gëmloo nii, bàyyi leen seen njëfu Macky Sall yi dama gëmloo ni ñu ngi ñëw jënd sa saabu, ma am yaakaar. Dama leen gis, kaay leen jënd ci saabu yi. Partagez les gars, il y a un problème de réseau, il y a un problème de réseau. Ok, partagez leen, na demaat 100 yu mu demoon dépassé ko. Ba léegi, ba léegi laa la wax, ba léegi nii, ba léegi nii. Hôtel yi pour ñu jëlaat seen indépendance ci rythme bi ñu doon doxee, ba léegi mënuñu koo def. Ñun suñu entreprise tëj na, Macky Sall joxuñu liggéey, xëy nañ ba bind suñu projet ba ONG bi financé ñu. Finalement mi ngi nii, c'est tombé dans l'eau. Suñuy machine ngi toog, ñu leen di xool, ñu ñuy xool. Et pourtant on avait décidé de recruter des jeunes yoo xamante ne dinañ toog ci biir entreprise di liggéey, ñoo xamante ni bëgg nañ infographie. Keneen ak keneen am na ñuy seetaan live bi, perte nañ seen liggéey wala toog, surtout ba ñu nekkoon Dakar, toogloo nañ leen, toogloo nañ leen parce que Covid bi dafa jëloon benn ampleur boo xamante ni kenn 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 foogew ko. Fodé Badio, noo def? Adama Silla, ça va?
Ok.
Maa ngi dem.
Lekk gi nag jàmm suba boo ko fàttee, maa ngi ñëw fi naan Sall amoon moto bu koy dégg lii xarit kenn du lekk.
Sama moto bi la, du ma teg sama moto bi, sama xarit bi mu ne ma wóorul.
Waaw, ginnaaw sa xarit bi du xarit. Xarit góor ak jigéen.
Waaw.
Kooku boo gisee war a dox di.
Mooy De du kooku de, du kooku de, du kooku de. Fee ñee fee la fi may fréquenté.
Fi yambara ki ne fii di mexat mexat yi guddalal loos.
Daal maa ngi laaj, xamul lay wax, dégg nga. Doy na waar daal. Jules, ni mu doyee waar dafa ëpp. Maanaam toujours dañuy nax, toujours dañuy bëgg dëgg suñu kaw pour ñoom am lu leen neex, ba pare ñoom ñu ne ñun lañ fi nekkal. Kundul Ibrahima, noo def? Ñun lañ fi nekkal de, loolu lañu wax. Ñu ne ci problème mu askan wi la ñuy dox, ci askan boobu la ñuy lëre, après dëgg mooy ñëw feeñal lépp. Patriote salaam sankum Dramé, noo def? Ne ñu bàyyi caaxaan. Réew père lu mu ko waxee woon, nee na réew ab caaxaan du ko defar, réew fulla moo koy defar. Tant que nag amuñu fulla ci li ñuy def, Sénégal du pousse place. Ngeen baal ma, kenn gënuma koo bëgg, Mais du pousse place, parce que dirigeant yi ñoo deful lu leen war. Tey gis nga Macky Sall buy ñëw, ku mel ni Zahra toog këram, Yàlla moo def peut-être je suis utile, wax ak moom ne ko Tamba bi de bilaay su ma gisoon Macky Sall, xam nga laa koy wax, dama koy gis nga li nga gis nii nag mu bees yëpp, nga yaakaar ne Tamba mi ngi ci bon état wala nen ay lëre la, du dëgg. Bilaay wallaay, su ma jàkkaar Macky Sall loolu laa ko ma ne ko du dëgg. Li yëpp dañ koo def pour def la, pour rendre le plaisir. Liñ la fi defaral yëpp, c'est de la tricherie, amut, c'est archi faux. Ñu ngi peinture ba timis, ñu ngi peinture. Loolu laa koy wax. Dinaa ko wax aussi ci mbirum troisième mandat bi. Du moom mooy décider, constitution moo décider, te moom moo ko xeex, bokk na ci ñu ko xeex ba ñu ko bañ ko fi génnee ne troisième mandat du fi am. Léegi moom lu tax mu bëgg koo def? Te yëg na ne bu baax Mansour Faye ak kee Marie Khémesse épinglé nañ leen. Ils sont des criminels économiques et de sang, mais bu ñu ëpp fulla, waruñoo ëpp fulla. Yëg ne jàpp tëj tiituñu. Chaque jour ñu génn sa, amuñu benn recul si, amuñu benn recul ci loo xamante ni yéen si jéem a xoxatal ak loo leen mënta def pour tëj nit ñi, tëj activistes yi. Amoo leen la wax ba ñun ñu dellu ginnaaw, parce que dafa am fi ñu objectif bi ñu visé. Tant que atteindre ñu mooy wàccee la yow président Macky Sall, teg fii président Ousmane Sonko, nga xam ne nuñ la fi amee woon yaakaar ba ñu voté la, noonu la ñu amee yaakaar ci moom ba ñu fas yéene koo jël, mu jël, mu jox ko mu jël réew mi. Noonu lañ koy defee, ñu ànd ak moom liggéey. Te la woon wonni na, yow xam nga loolu bu baax. Zal ana Subeeru?
Laay fa rek sa laay.
Woo ko mu ñëw. Bàyyi Macky Mbaye mu ne mi ngi ñëw.
Non.
Aliou Sagna, noo def? Mais pourtant mu gën xam lu comprendre ma da laay daraame loo wax, comprendre ma loo wax, bindaat ko. Moom buggul ku koy wax lu baax, maanaam mbaadu peinture. Waaw, peinture ba timis, ñu ñoo ñàkk jom. Peinture ba timis, defaral ñu ay jeu de lumière, defaral ñu ay garab, dem eaux et forêt wut ay garab defar ko. Garab yi ñu jotoon a ji, ñu ngi peinture, defar ay décoration. Instant bi suñu dëkk bi ñu ngi belli. Tali bu amoon ay xoosu xoosu dafa génneewaat nañ ko, defaraat ko pour changer image bi, pour wane ne lampe yëpp taal nañ ko, pour wane ne président mooy ñëw Tambacounda. Donc nañ defaral Tambacounda. Donc comme que ñun loolu lañ mérité, ñu nit dañ waxante dëgg, ñu nit ñanguñu jël suñuy responsabilité pour ne Macky Sall kat lii ak lii, dañ leen di jox t-shirt, jox leen Lacoste, jox leen 2000 francs bi ñuy jëndee essence, ñu dem taxaw ne ko président Macky Sall, yow yaa fi ne, voilà. Namsara bëgg naa kontaan seen liggéey, merci beaucoup. Jëm koo bëlëfee, mu ne leen waaw, j'ai vu votre travail, nangam nangam, kontaan naa. Wala ñu dem jàkkaarloo président Macky Sall di leen wax, di wax seen problème ñoom seen biir: diw def na ma lii, diw def na ma lii. Ay leaders yoo xamante ne yéen bokk même parti politique. Incha Allah focus 2024, jàppale suñu leader président Ousmane Sonko. Gisoo man léegi wax yi bëri dama ci dugg. Yëg naa lu xew, donte aw ma jot, mais guddi avant maa tëdd dinaa yëg. Su ma demee ba xam ne lii am na lënt lënt sama bopp, dinaa woo Momo Oji. Momo Oji laa ëpp lu may woo, wala dinaa dugg ci page Babacar Diop Robert bi, wala nu mu tudd Hannibal Djim, xool xool ba ma am li ma leer, ma daal di tëdd. Yëg naa lépp lu xew, donte aw ma jot nag, mais guddi balaa maa tëdd dinaa xam lépp lan moo xew balaa maa tëdd. Nañuy arrêté, nañu bàyyi leere nit ñi. Xaalisu Covid bi fi mu dugg, yéen xam ngeen ko. Covid bi dëgg la wala du dëgg, yéen leer na leen que même bu dee dëgg la, yokku ngeen ci lu bari loo xamante ni bokk ci. Nañ waxante dëgg, yokku ngeen ci loo xamante ni lu bari bokk ci, ngeen jël dugal ko seen biir poche di gëmloo nit ñi naka sudul noonu. Ñu bari yàqul ci seen liggéey. Bésu nguuru Macky Sall bii nii moo gën a pire ci nguur yoo xamante ni jàll nañ fi. Nañ waxante dëgg. Changé daa changé woon nag sax faf Tamba 2012 ba léegi. Des fois nga gis ni day dem voyager lu yàgg ñëw ne leen seen dëkk bi bi ma fi nekkulee ba léegi dara changé wu fi, dara changé wu fi, te loolu moo am. Ñu ngi leen di bàyyi. Xam naa ni moom samay saabu war ngeen koo ñëw jënd sama diw. Seddaay bi jot na, Ngeen jënd sama crème seddaay à 2500, wala ngeen jënd saabu Zara 2000 francs, 3000 wala 5000, yaa xam loo am. Jamono bi dafa metti, yaa ngi comprendre. Ngeen jàpp ci combat bi ne sama sutura fi la ne. Patriote yi, dee leen jënd samay saabu ngir Yàlla. Yéen seen consommation locale bi tamit luñ ci wax. Voilà, am nañ ay crème pour karaw ak sikkim. Donc gis ngeen, pour karaw ak sikkim à base de xorom pole, muy clou de girofle dañ ko defaree. Donc gaaw leen def seen commande. Am nañ pour teint clair. Donc mi ngi nii, am nañ pour teint clair. Gaaw leen ngeen def seen commande, dañuy livrer partout. Ñu nekk ay asafula, ñu nekk Dakar, dinañ leen ko livrer, ngeen dem jëli ko Parcelles wala Colobane. Ñu nekk dans les autres régions, da ngeen di fay livraison 2000 francs, soit dañ la koy envoyer via poste jot naa si, wala ñu dugal la ko garage nga dem jëli ko. Donc loolu moo am comme solution. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Merci si déglu bi. Dana wax ni combat bi, dara bu ñu delloo ginnaaw, dara bu ñu delloo ginnaaw, ndax egg nañ ba pare, lu ci des bëreetul. Egg nañ ba pare, lu ci des bëreetul. Donc nañu foncé, gën cee ànd ak détermination. Lu jot dina yomb. Te Sonko, bu Yàlla waxee ni moom mooy doon président de la République du Sénégal, am mbindeef ci àdduna, kenn am mbindeef ci àdduna mënu si dara. Point de vente Dakar, fan Dakar? Am naa Kër Massar représentante, am naa Pikine représentante, am naa fan, am naa Rufisque représentante. Xaar ma bàyyi leen sama numéro. Am naa Maroc aussi représentante, Diourbel 78, Thiès awma. Am naa Ngaay aussi, am naa Ngaay ak fan Ngaay, waa Ngaay. Am na beneen dëkk bu nekk Thiès de, fàtte naa ko. Donc foofu tamit am naa fa représentant, fàtte naa dëkk bi. Donc ngeen ñëw jënd, bu leen ragal. Envoyé numéro de Pikine, def ma signe WhatsApp, ma jox la numéro ku nekk Pikine. Merci Zara, man si Zara karaw ci kaw ci kanam. Vive Sonko, vive les patriotes. Merci beaucoup. Ba léegi fàtte ma ne samay saabu, ñëw leen ngeen jënd. Yéen a moom bu na doole. Xam ngeen ne sama entreprise bi mënu fonctionner bu baax tant que maa ngi nekk Pastef. Yéen si mën a jàpp si combat bi, di jënd, di jënd, di ma dooleel, di ma dooleel. Yéen a ma war a dooleel. Encore une fois, patriote danañ jàpp ci combat bi. Moi je suis au Maroc, Koundoul. Waa léegi jox ma, def ma signe ci numéro bi ma bàyyi foofu noonu. Nga kii nu mu tudd, nga jël numéro Maroc bi nga def ko signe. Voilà, xaw ma yéen seen xaalis, xaw ma lu muy jar foofu, mais ci man am na bu 2000, am na bu 3000, am na bu 5000. Yow yaay xool, même produit la, mais quantité bi moo différencier. Voilà. Laay Dramé, def ma signe. Man ñu may waxal dafa bari, du ma xam. Bonsoir ma sœur Siaka, noo def? Donc c'était ça. Mi ngi noonu, loolu laa amoon li may wax. Di leen jaajëfal boo leen ma déglu, nga xam ne maa ngi si jàmm, maa ngi si salaam. Voilà, léegi damaa yore liggéey jàmbur, li yore sama liggéey bopp, donc ça fait un peu difficile, mais maa ngi si jàmm bu baax. Donc ñu def noonu, à la prochaine. Ñu ma sama numéro bàyyi naa ko foofu noonu. Numéro bi mu dugal noonu mooy sama numéro WhatsApp. Boo ma defee signe, dinaa la jaay sama produit, te boo ko utiliser benn yoon, saabu Zara nga rek ngay utiliser. Ok, merci et bye bye, bonne.